Da nga xam ne Mame Mbaye Niang affaire galgal la woon. Tey wane na ko, ana Mame Mbaye Niang? Mën nga ko gisee ci Sénégal. Kon li lay won ni ay tappale la woon yoo xamante ni ñu ngi ko teg. Tappale yooyu nag, Yàlla ñëw effacé loolu, teggi ko. Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Ousmane dañ ko sosal, Ousmane dañ ko tënk, Ousmane dañ ko dugal kaso. Gis nga fañ ko dugal la daloon Youssoufa rek, ña ko fa dugal ak ñi ko sosal ñoo wëlbatikuwaat, summiwaat seeni mbaxana, summi seen dàll, sukkuraamal ko, génn ko. Léegi ba pare nag wëlbatiku ne ko réew mi yow lañ ci wóolu. Kon nañu wax leneen, nañu wax leneen loolu.
Mais gis nañ également ci suba Abdou Mbow di défendre en tout cas ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Ñenn ñi jàpp ni ak groupe parlementaire ñu ngi défendre Barthélémy Dias, jàpp ni jaay doole moo am ci mbir mi.
Loolu mooy xam nga loolu mooy
Noo gisee seen posture actuelle tey ñu war a défendre Barthélémy Dias?
Avant tout, damay féliciter le président Assemblée nationale, parce que bi Abdou Mbow di taxaw di wax, nee na ko tu n'as pas de parole, avancé dem, donte ma ngay taxaw défendre. Jaaraama El Hadj Malick Ndiaye, nii la kilifa di mel. Te bu insisté woon wala mu persister, moom Abdou Mbow, bu moytuwul danañ ko génne ci biir hémicycle bi, mu dem seeti leneen. Gis nga mbir boo ko jiitee, da nga koy jox gëddaam ak wareefam. Abdou Mbow
Am na droit demander la parole aussi.
Mais Abdou Mbow mënul nekk naa fekk, s'il te plaît. Xam nga naa fekk mooy lan? Wax démb, wax tey, weddi tey. Xam nga tey jii moom ñoom ñoo tëj lu Bart, ñoo condamné Bart. Bi ñu condamné Bart, ñoom ñoo doon téye seen loxo di tëgg di fecc, di tëb di fecc. Léegi tey bu ñëwee taxaw di ànd ak moom ay campagne législative, gàcce la. Bu ñëwee taxaw ci hémicycle bi mu koy défendre, gàcce la. Lii yëpp ñoo ko yóbbee. Leader am moom ki mu wuutu, moom Abdou Mbow, ki mu wuutu kan la? Du Macky Sall. Macky Sall moo njëkk a taxaw kër Jean Paul Dias, sol trois morceaux yooyu. Jean Paul Dias toog côté droite, Gaston Mbengue, yàlla na Yàlla yërëm ko, toog côté gauche. Ñuy jël si Bart, ñu def suñuy mënin ba mu rëcc ci guddi googu. Keroog bi Macky Sall di def déclaration, yàlla na Yàlla dolli ko wér, Arona, le commissaire Arona, xaw ma nan nu ñu koy tuddee ti Arona, te mu jiite woon police bi, moo ñëwoon di ko jël si jour boobu. Mais lan la fa Macky Sall wax? Lii moom duñu ko nangu tey. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, danañ fexe ba lii dañ fi, parce que dañ koy noot, dañ ko tooñ. Barthélemy dañ ko fekk ci biir liggéeyu kaayam, ñu def ko luñ ko war te def, day défendre. Mais Macky Sall défendre Barthélemy foofu ci kanamu baayam, ne ko lii su ma jëlee réew mi dana dañ, danañ ko arrêté, dootu fi amati. Waaw, ba Macky Sall jëlee réew mi, arrêté na lool. Ci rañu Macky Sall ci la ñu condamné Barthélemy. Kon am na loo xamante ni ñun ku fekkul démb wala nga fekk démb ba pare di ci tëdd wala nga ciy sëgg, ñun fekke nañu démb, xam nañ li xew. Dama ni kenn nettaliwuma, man maa ngi taxaw à 0 mètre, à 0 centimètre. Jean Paul Dias, Gaston Mbengue, yàlla na ko Yàlla yërëm, Macky Sall. Mais lan la Macky Sall def? Oh alors xam nga ni lii c'est pas normal, li nga xamante ni dañ ko fekk ci liggéeyu kaayam, ñu koy kii bu nu xatal way mu def lii mu def ba pare, ñu wëlbati ko di ko sanctionné. Man su ma jëlee réew mi, su ma Yàlla joxee réew mi, danañ ko corriger. Ana mu corriger na ko? Pourtant moom moo bàyyi ñu juger ko, moom moo condamné lu Barthélémy Dias, moom moo laaj xaalis bu takku boobu pour Barthélemy yëkkati ko jox ko famille Ndiaga Diouf. Kon bu ñu rey di taxaw ci hémicycle di jaay affaire naa fekk naan dañuy défendre Barth, ñu koy défendre.
Da nga jàpp ne incohérence la en fait.
Waaye waxuma incohérence, naa fekk la, affaire naa fekk la. Dem mu rey nga baal ma ci wax ji segam am na.
Voilà, taaxilu leen léegi dafa dagg, mais dafay ñëwaat léegi léegi. Dafa am minute yi nga xamante ni moom la ñu permettre ci appel vidéo bi, donc le temps que suñu technicien di ko andiwaat. Donc di leen fàttali ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ni mooy imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Solo su waxtaan bi mooy radiation ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, nekk ci suba ba léegi nag actualité bi. Barthélémy Dias nag xam naa du ñàkk sax doon na ci réagir, mais tuuti nee na mbiri caaxaan yooyu du ma ci daal di wax. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp, taaxiru leen léegi ñu daal di dugal ki nga xamante ni.
Moom mooy imam Babacar Ndiaye. Ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy waxtaan bi. Ñu fàttali leen nekk ñu ngi koy déggee foofu nga xamante ni moom mooy bitim réew. Jamono ji mi ngi bitim réew. Ñu def benn vidéo conférence ak moom, appel vidéo, pour waxtaane li nga xamante ni mooy actualité bi. Di leen fàttali moom imam jotoon na nekk ci cabinet Barthélémy Dias, donc jot na liggéey ak at lépp lu muy wax souvent ci Barthélémy Dias, ñenn ñi mën nañ jàpp ne lu mu maîtriser la, ndax jot na liggéey ak Barthélémy Dias ci temps bu yàgg, ba li muy doon wax léegi ni sax fekke woon na ko. Alors lan moo xew ci diggante bi? Loolu yëpp du ñàkk xam ngeen ko sax, d'ailleurs jarul ñu si ñëwaat, mais moom si boppam di imam Babacar Ndiaye dina ñëwaat duggaat léegi léegi ci ligne bi. Xam naa nekk d'un moment à l'autre rek taaxirlu leen léegi ñu dugalaat ko. Voilà, mi ngi noonu ngeen di seen ñu eggale waat waxtaan bi. Njaayeen bi dafa mel ne nag affaire yi dañu daggoon def yëfu njóobeen. Xam naa nag dina duggaat léegi pour ñu eggale li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, ndax mi ngi woon ci point bu am solo également jëm ci jàpp na ne incohérence dafa am en tout cas ci taxawaayu ñi nga xam mooy Takku Wàllu. Voilà, bu fekkee yaa ngi may dégg, c'est bon, yaa ngi may dégg, dégg-dégg bi nee na ñëwagul.
Waaw, mu ngi ñëw.
C'est bon, Voilà.
ñëw na way. Waaw, ñëw na way, c'est bon, c'est bon, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Allez-y waay, yaa ngi doon wax lu am solo jëm ci incohérence su Takku Wàllu.
Donc du Takku Wàllu sax, da nga naan incohérence waa APR. Abdou Mbow li muy taxaw di ko wax gëmu ko, te nit nag dafay gëm waxam, nit dafay gëm boppam. Kon loolu nekkul yëfu gor. Ñoom ñoo toroxal Bart, ñoo ko yóbbee lii, lu ko mënti dal ñoo ko yóbbee. Léegi nag nañu ànd ak moom, ñu woo ko ne ko ay la yoon, tàpp dënn wala ñu tàpp mbagg mi ne ko muñal. Te gis nga nag lii yëpp moomoo dafa doy waar. Trahison gu ñuy trahir Ousmane Sonko moo leen jural yii yëpp. Waaw, wor gu ñu wor Ousmane Sonko moo leen jural ñi yëpp. Waaw, Ousmane Sonko moo leen wor. Yàlla day neenal jëfi workat. Ousmane Sonko bu leen woroon du egsi fii mu egsi. Te ñun liñ ci xam buñ la ko waxee àdduna tukki. Yemuñu ci war Ousmane Sonko rek, yemuñu ci war Ousmane Sonko rek, te dana leer ci kanam, dana ñëw. Du Ousmane am na lu mu annoncé. Xaw ma yéen a ngi koy dégg ci campagne bi, xaw ma déggu leen ko wala da ngeen koy dégg ba pare feliti. Nee na leen affaire bourse mairie de Dakar yi la ca xew, tuddal na leen ko, junj nag jooy na boroomi xel. Nee na leen carrément am na ay nom fictif yoo xamante ni dañ leen a jox xaalis ba de encaissé nañ xaalis bi te joxuñu kenn bourse. Loolu Ousmane wax na ko ci campagne. Loolu nga defi ni ak ñiy wax naan way jële nañ ko ci Assemblée nationale, est-ce que loolu dana ko permettre pour mu mën a ñàkk mairie de Dakar?
Justement.
Waa léegi ma laaj la, mairie de Dakar, bu ñu demee mairie de Dakar tey, ñu yónni ñi nga xamante ni mooy ñooñu di def kii nuñ koy waa OFNAC wala ñu mel ne ñoom, ñu ñëw xool. Bu ñu xoolee gis ne ay litige am na fi. Waa nga yaakaar ni loolu dañuy bàyyi noonu kaka def continuer di liggéey foofu wala continuer di gérer foofu? Ablaye Wade lu ko taxoon ne indi délégation spéciale. Mais il faut nit ñi di yeewu te xam ni nga xamante ni dafa affaire u ay génn nañ ko assemblée, ndax lii loi bi tax ñu génn ko assemblée mën na tax mu génn maire de Dakar. Gis nga Bart ma toog këram Baobab wala fu mënti nekk, moo la gën a xam ndax li fi mu jaar ci mairie de Dakar ak fi mu jaar ci condamnation bi permettre na ko tey jii jub-jubal bi ak jubbanti bi dana ko fa bàyyi wala déet. Léegi bu nattee ci boppam xam ni jub-jubal bi dana ko fa bàyyi, mais fa xayrul. Bu nattee xam ni du ko fa bàyyi, man la ma koy conseillé mooy na wëlbatikuwaat, xoolaat boppam balaa ko ci gàcce gu mel ne gàcce député yi di ko fa fekk mu lâché affaire. Maa ngi dégg nag am ñuy wër di wax naan, dégg naa vidéo yu bari ñu naan waaw, moom waxoon na ni du siège, léegi li ko intéressé mooy mairie de Dakar. Ah d'accord, mairie de Dakar, mais na fekk mairie de Dakar la fa nekk nekk ci njub, la fa nekk nekk ci ni ñu ko war a utiliser, parce que y a plus de 112 milliards yoo xam ne utilise nañ ko. 112 milliards booy seet nattal nañ ko at mu nekk 50 milliards. Def na fa 3 at, kon day doon 150 milliards. 150 milliards yi, d'après chiffres yi ñu jot, Avant élection yi, consommé nañ ci ay 112 milliards. Mais loolu du caagee na consommé.
Ah, mais mi ngi liggéey Ndakaaru nag, imam, mi ngi liggéey Ndakaaru, war nga ko nangu.
Baal ma ma eggale, baal ma ma eggale. Gis nga 112 milliards.
Oui.
D'accord, defar nañu armeeru Yoff, defar nañu Saint-Lazare, waaw, defar nañu yenn lamp yi, am na côté yu ñu pavé, mais 112 milliards la. Gis nga ba ci social bu njëkk ba njëkk a def mairie de Dakar. Nañu pare loolu, danañ ko xool.
Mais imam, ndax yow da nga am ay xibaar yu nit ñi xamul? Parce que su ma lay dégg nga wax, dafay am sentiment que ni c'est vrai que xam nañ ni daa nga liggéey ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias, su ma juumul nekkoon nga ci cabinet bi. Ndax da nga am ay xibaar yu nit yi xamul ci gestion bu Barthélémy Dias au niveau de la mairie de Dakar wala?
Bu doon ni 100 la, xam naa juróom-ñett yi.
Ah bon?
Waaw.
Gestion bi naka la meloon?
Ah, mais gestion bi xam nga ko, li Ousmane Sonko wax moo ci nekk, benn rek la ci tudd ah.
Ah bon?
Waaw, benn rek la ci tudd.
Mais pourquoi ñu koy tudd moment bi?
Benn rek la ci tudd muy wàllu Mais mani benn rek la ci tudd, muy wàllu bourse yi. Mais nañ dugg ci biir. Xam nga moom am na neuf domaines de compétences transférés. Mais xam nga am na ay commission yu mu tëral. Commission culte, commission santé, commission. Mais man xam nga lu ma jaaxal ma. Gis nga, bëgguma egg fenn fi sax, mais li ma la mën a wax moom mooy amul fu ñuy jaar, fu ñu mën a jaar, du sëriñ, du xut bu zamaan, du lenn lu dul ne kayit wala doxalinu mairie de Dakar wala doxalinu mairie yi d'une manière générale, plus particulièrement mairie de Dakar, duñ ko teg càmbar ko, xool ko. Te xoolal, soo ma tegalee kaamil ma dóor waat ni mairie de Dakar bu ñu fa xëyee 8 heures di ko commencé càmbar, sagam càmbar bi weesuwul ba pare, bu ñu fa xëyee 8 heures di ko càmbar, balaa 8 heures et demi ñu gis ñu dàqe ka fa nekk.
Ah bon? Mais lu tax annonce bi di am période bi Ousmane Sonko, pourquoi muy annoncé loolu ci durant les campagnes? Lan la nekkul problème bee tax mu indi wax jooju wala déet? Politique Ja raxu si mu ñaan maire yi war nañ ko xoolaat ak yooyu.
Problème mu lan? Mais man maa njëkk a wax loolu.
Ne Sonko laa wax, la personne de Sonko.
Mais man wax naa ko. Sonko géré na mairie, nee na leen dem leen ngeen xool mairie Casamance nan lay doxee. Donc dama ni la bu dee 100 point la, juróom-ñett yi xam naa ko, parce que nekk na am naa deux mandats. Te voté naa fa, bu dul benn du ñaar. Mandat bu mu mënti doon, nu mu ko amee sax xam naa ko. Xam bàyyi fee ci nekk ak xam wax. Dafa am loo xamante ni nag du ma ni sax bu la ko Yàlla wërsëgale, parce que Yàlla du seet loo xamante ni dala koy tere ba pare mu la koy wërsëgale. Gis nga nit ki bu ñëpp taxawee yëkkati benn mbir jox la, ne la mbir mi yaa ñu ca doy, bàyyi ca xel buñ koy jëlee ci sa loxo ba ci diggante bi. Bu dee matin soir, bu ca def luñ lay sikkee, bu ko jëf ci nit, bu ko jëf ci gestion bi. Mais affaire maire de Dakar, buur ak buum mi moo fa xewoon, da lay xool nga neex ko wala nga nekk ak moom ci yenn anam yoo xamante ni moo ko arrangé, ngeen mën a dem dox. Mais boo ko neexul, la preuve, lan moo fa jëlee Abbas Fall? Tu crois que affaire parité moo ko fa jël?
Doon parité.
Parité lan? Parité ñu toog pendant 2 ans. Parité ñu toog, préfet bi wax ko ci biir salle bi, ci biir saalu maire de Dakar. Mu dëgg ci tànkam avancé dem. Dàquñu Abbas, waxuñu dara Abbas. Ñu dem ba nga xamante ni conflit ak boo commencé na di xas ak di ŋàññi ak di def yenn ni ñu koy tuddee ci patron Abbas, muy Ousmane, président Ousmane Sonko. Mu xëy xëy. Li ma gën a métti foofu mooy ay jigéen ñoo xamante ni tekkiwuñ dara, wër ko, nekk ci nopp yi sam ko. Waa Abbas lii, Abbas lii, Abbas lii, ba ñu jël place di ko jox place. Ana kañ ko jox? Lan la fa liggéey? Lan la fa liggéey? Ak lu tax ñu jëlee fa Abbas? Na wax lu tax mu jëlee fa Abbas. Du da doon menacer Abbas ci biir campagne? Na wax lu tax mu jëlee ko fa. Et alors yooyu c'est des choses yoo xamante ni dafa xew ci biir mairie de Dakar ak yuñ la mënta tuddal. Ak yuñ la mënta tuddal.
Waaw.
Mais am na loo xamante
C'est vrai que c'est vrai que nag nga baal ma, l'article 135 du code général des collectivités territoriales en vigueur depuis 2013 mi ngi wax ni bépp maire bi nga xamante ni dañ ko condamné ci affaire de crime, mën nañu ko révoquer, maanaam mën nañ ko dàq jële ko ci maire bi.
Ñenn ñi jàpp nañ ni foofu la nguur gi di waaj pour jaar fa polox ndalu. Ñenn ñi jàpp ni comme li nga doon wax sànq ma lu ñuy def Khalifa Ababacar Sall 2018.
Déedéet, déedéet, nguur gi jaarul foofu de. Nguur gi du dox ci ndëgg sërëx. Nguur gi président Diomaye jiite, maa la koy wax léegi. Je connais Diomaye, je connais Ousmane, président Ousmane Sonko, président Diomaye, je les connais. Je connais le premier ministre Ousmane Sonko et de même je connais Barthélémy Toye Dias. Mais dama ni la, Ousmane Sonko, Diomaye doxuñu ci dëpp dippi, doxuñu ci dëpp dippi. Man maa la ko wax. Ay calcul politique nii, ay naan politique ku koy def, il faut ngay fen, il faut nga mën a wor. Mais sama waay, xoolaatal, xoolaatal wax yi ñuy wax. Politique ku koy def te loolu langage am la moom. Politique dafa am ay coup, ay coup yoo xamante ni coup baa la, ay politique wor sa moroom la, politique ay fen la. Yooyu xamoon nañ ni depuis 1960 buñ koy doxal ba système bi am baay, am ndey, am doom, am sët. Mais jamono dana ñëw ñu dindi système boobu, indi fi leneen. Amul sax demal ma ñëw.
Khalifa Ababacar Sall, xam nañ ni ci 2018 ci bi ñu koy tegg ci maire bi, genre situation yu mel noonu la, ay xaalis yu doon génn te amul woon justification yu leer. Bu dee yoon boobu ngeen bëgg a jaar, donc finalement lan mooy changer en fait? Est-ce que audit yi mënuñu ko woon def autant? Pourquoi ñu toog ba moment bi ñuy xalaat loolu yëpp en fait?
Ñun kaña la ñu ñëw? Su ma nee ñun mooy président Diomaye.
25 mars 2024.
Président Diomaye kaña la fi ñëw?
25 mars 2024.
Ñaata weer?
8 mois, à peu près 9 mois.
Loi yi ñu war a def pour capter ministres yi sàcc ak directeur de société yi lu yi luubal, est-ce que loi boobu voté nañ ko? Lu tax boobu ba léegi ñu naan luubal nañ alalu réew mi te mënuñu topp kenn? Ñi ñu fi tëj kaso yëpp, tëjewuñu leen alalu réew mi de. Li ñu seq ak nit la, comme ku ñëw seq ak yow, nga porté woon ko plainte ci jamono bi muy nguuru, ñu dëgg ci seen tànk. Léegi nguur gi changé, rupture am, nga ñëw porté plainte, ñu woo kooku. Mais machine bi nga xamante ni moo war a topp gaañi ba alalu réew mi fuñ ko dugaloon ñu indi ko, machine baa ngi soog a commencé.
Ah, mais Mais nga xamante ni ñoom ñooy Takku Wallu, teg nañ nga xamante Aïssata Tall Sall comme présidente groupe parlementaire.
Raxas nañ ko.
Keroog muy wax sax ci loi d'amnistie bi, nee na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, loi d'amnistie bi moom moo leen génnee. Donc loi bi, wax ji mën na bëri, mais nekkul exactement mbir bi nokkul noonu lay demee. Ñëpp lay incriminer, ki nekk de gauche et de droite. Wax boobu noo ko déggee?
Xam nga amnistie bi la ñu teg loi bi. Léegi moom juriste la wala boog jàng na yoon. Xam na yoon. Man defuma affaire juriste ak yooyu, mais li ma gëm te xam ko mooy Aminta ma ma xamoon, Aysata ma ma xamoon du Aysata mii. Aysata ma ma xamoon ci fulla ji ak fayda ji ak jom ji, Aysata mi ma xamoon ci civilisation ak sañse, keroog boo ko xoolee assemblée sax nga xam ne nam daan doxale doxaleetu ko musóor moo la moo tax nekk ci dëgg rek moo wóor. Gis nga Aysata, loolu muy wax, ñi ko ñi dajjeti waxam, dajjeti nañ waxam, teg ko fële. Beneen bi ci des, jaru te sonn, jaru te yàgg. Comité boobu dana dox, danañ ko tëral biir Assemblée nationale. Moom tànn nañ ko comme li ñoo tudde président groupe parlementaire, du noonu?
Waaw.
Tànn nañ ko parce que nee nañ xam na kayit yi, xam na loi, xam na, mën na wax te mën na layal. Bu fekkee ni looloo tax ñu tànn ko, yoon wi yàggatul, danañ ubbi dossier yooyu. Bu fekkee ay layam ak i tegam ak i dëpp dippeem wala boog la muy wax dëppoo na ak yoon, mais nañu dem, yàggatul, jarul xuloo, jarul xeex. Mais gis naa ni bëri na kilifa yoo xamante ni sortem bi mu defoon noonu keroog, waxuma bi mu def ca télé booba de, télé boobu nag moom xaw na jënd glace, mais sortie bi mu def avant muy dem 7TV, sortie boobu moom kilifa yi ma gis yëpp rafetlu wuñ ko, ñaawlu nañ ko, parce que nee nañ amul woon foofu place. Liñ ko jëlee nag teg ko muy président groupe parlementaire, bu fekkee ni dañ ko jël pour xeex, mais am nañ ci droit parce que dañuy politique, waaye xeex boobu duñ ci am ndam. Mais la ci aju ci wàllu yoon nag, wàllu amnistie bi, kii la, kii bokk na ceeg kii, lii moo tax ñu génne ko. Man président Ousmane lam ca wax moo ma ca doy, mooy ni wax na leen ne leen bugguma ko tey, bugguma ko ëllëg, te loolu sama nopp ak gémmiñam dun doxuma ci tey, doxuma ci ëllëg. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, danañ ko indiwaat teg ko ci table ji.
Kooku kay jeex na. Bu fekkee ne Ousmane mosu ko woon a wax wala Diomaye mosu ko woon a wax, su boobaa bu ñu bëggee bénéfice, bu ñu bëggee galgal keneen wala ñeneen, dañ leen di wax ne leen yéen amnistie bi ci ngeen bokk, mais ñoom génn nañ ci seen bopp. Bu ñu xëyee nag ne leen kaa leen génn kaso bi ngeen dem seen yoon, joxuñu la benn papier buy wane ni amnistie bi moo tax ñu génn la nga signé ko, justification benn amul. Kon bu fekkee ni nag indiwaat nañ ko ci table ji di ko atte ko, ñu gis ne ñoom dugg nañ ci biir, ñu def li ñu war a def rek. Bu leen yoon woowee ñu dem wuyu ji yoon, bu leen yoon seetale ñu xam ni yoon seetal na leen, bu leen yoon seetalu ñu xam ni yoon seetalu leen. Waaye gëm naa ni nag yoon dana leen yoon seetal na leen ba pare. Ay seetal na moom nag, wax dëgg Yàlla, man séentu woon naa ko.